Par rapport ak caution bi et tout, kon ni ma ko waxee sànq, ñun amuñu.
Naby Vision.
Caution bi ni ñuy collecté borom xaalis, ibbi nañ benn cagnotte. Cagnotte kenn moom ko, kenn moomul Sénégal, kenn moomul Sénégal. Cagnotte, ku am sa yéene bul xeeb dara. Ibbi nañ cagnotte. Cagnotte bi nañ ko lancé ci page yëpp, ci page Abdou Karim Gueye Facebook, ci WhatsApp yi, ci fépp. Ku ci jot nga partagé ko sa morom, lu nit am nga def ko si pour ñu suñu caution day lew, askan wi moo ko si def. Lii ay carte de membre la. Dafa am carte de membre bu 10 000, am carte de membre bu 1000 francs, am carte de membre bu 100 000 pour ñu participer si ñun, parce que datu caution bi dafa gàtt trop. Bu ñu askan bi falee jàppale ñu, ñu xam ne askan bi bëgg nañu ko def, ñu ànd ak ñoom dem ci parlement bi. Bu ñu askan bi falul, ñu sant Yàlla, parce que li neex ci xeexal Yàlla, liggéeyal diine, xam nga lan la? Mooy Yàlla laaju kenn résultat. Problème yaa ngi commencé ci bi homme politique bi wala nit ki bëgg a falu jàppee ni automatiquement dafa war a nekk député. Foofu lay bàyyee ay da nga koy nekk, war nga ko nekk, nekk nga ko, Yàlla moo ko namm, nekkoo ko du tukki. Ñu yeggali suñuy xeex. Il faut ñu am principe yooyu noonu, parce que li tax ñëpp di bàyyi conception wu xeex bi ak ngëm-ngëm bi mooy il faut ma nekk député, il faut non. Mais en réalité luy député bu fekkee ni mënoo fa dem tey, man par exemple, xam ngeen ni moos am na fu ma doon dem, dañ may jël teg ma si liste yi foofu te dama fay nekk député vite fait.
Naby Vision.
Mais samay principe moom ma may loolu. Man diine laay xeexal te munu man munu ma damaa bëgg ku ma wax ma wax la, man damaa bëgg ku ma wax ma wax la.
Asalaamaaleykum gars yi, ziar naa leen, maa leen di nuyu patriotiquement. J'espère que yéen a ngi si jàmm. Gars yi, ñu abonné, partagé pour mu egg si Abdou Karim Gueye. Même conseil, ah conseil bi ma joxoon Abdoulaye Touré aussi, moom lañ bëgg a jox Abdou Karim Gueye, parce que bon, moom tamit benn nit la boo xam ne gisoon nañu ay effort yu mu doon def, gisoon nañ jàmbaaram, bëgg bu mu bëgg Sénégal. Mais malheureusement moom aussi dafa bëgg def erreur bi Pape Djibril Fall defoon. Mais juste rek pour nga bañ a wax ne jeunes yi dañ ma war, Abdou Karim Gueye, ñun topp ñu la de, non non, Ousmane Sonko la ñuy topp, mais pas toi. Donc dama lay jox conseil rek, benn nit boo xam ne nii, bon, nit bu la bëgg, nit bu xam sa jàmbaar, bëgg nit bu xam bëgg bi nga bëgg Sénégal, que boo amee 15 millions yooyu joxe, nga xool leneen loo ci def quoi. Sinon boo fi amee 0,00001% tamit yow la, mais bul wax jeunes yi dañ ma war, parce que ñun topp ñu la. Ousmane Sonko lañ gisoon ci yow, ah, mais boo beroo ñu bàyyi la vraiment. Abdou Karim Gueye neexul nag, neexul dégg quoi, mais ñun topp ñu la de, ñun Ousmane la ñuy topp, Seydina Ousmane mu sell mi rek la ñuy topp. Ku ànd ak moom yow lañ àndal, ku xaajee ko ñu bàyyi la nga dem, ñun ñu continuer ak Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Voilà, jaajëf.
Nga di leen saare. Waa su waa ji moom lan lay mer? Ah, Abdou Karim Gueye moo metti ay affaire. Yow da ngay cagnotte, déggal, nee na cagnotte kenn moomu ko. Cagnotte moom am nañu ko moom, patriote yi ñoo ko moom. Mais nag yow sax dem Assemblée nationale am nga ci droit en fait, parce que am nga fa place. Assemblée nationale kenn moomu ko, kenn ku nekk da nga fay teewal sa ndawi réew, amul problème. Mais Abdou Karim Gueye, boo wax ak sénégalais yi da ngay xam ne moom moo sénégalais yi. Yow matuloo, tëjji nga cagnotte, nee nga xawma ay carte de membre pour ay 100 000, 200 000. Mais defal ndànk, yow sax dem mi ngi aju ci sénégalais yi, parce que da ngay cagnotte, matuloo, mais doo wax ndànk, parce que wax ju neex sarax la en fait. Mais bu fekkente ne heure booy wax da ngay yaakaar ne yow say doom ngay waxal, di xullee ko, di joxoñ, mais àdduna demul noonu quoi. Foofu am nga fa place, mais da ngay def ndànk en fait. Mais bàyyi saa buy wax ak sénégalais yi mel yaa leen moom. Su bilaay, kii moo tàng diine, kii moo naqari ay affaire nag. Cagnotte moom patriote yi ñoo ko moom. Wax dëgg Yàlla, booy wax naan ay cagnotte kenn moomu ko assemblée, mais kenn moomu ko. Cagnotte moom patriote yi ñoo ko moom. Mais nag waxal ndànk, Abdou Karim Gueye, am nga fa place, mais del wax ak sénégalais yi ndànk. Wax ju neex sarax la, moom moo sénégalais yi. Yow sax dem mi ngi ci loxoy sénégalais yi, parce que matuloo, da ngay màjjal pour matal. Yàlla Yàlla defal la jàmm, leeral sa yoon, mais del ndànk, affaire yi méttiwul, ndànk rek. Oh, waa ji moo tàng diine.
Farba Ngom.
Naby Vision.
Bu yeboo nga wooy Poutine ba sa Russie wallu, waaye teewut yéen di ngeen rendre compte. Yéen ni ngeen yore woon démb réew mi, xam ngeen jaaduwut, yéen a ko gën a xam. Lu leen neex ngeen doon def, di menacer nit ñi, di jaay nit ñi doole, di def lu leen neex. Yow Farba Ngom, ñaat doomi aadama lan rey seen dëkk boobu Fuuta, ba si seen rappeur boobu noonu, mosuñu loo dégg yow nga wax si. Bu fekkoon yaa ngi doon doxal yoon, yow loolu waroon nga si wax wala nga ni nan ko leeral, mais mosu leen see wax. Ngeen yaakaar yéen seen nguur du jeex, ba tax na ngeen yoroon seen doole, lu leen neex ngeen doon def, di menacer nit ñi, di dóor nit ñi, di xoqatal nit ñi, di rey nit ñi. Ngeen yaakaar loolu du woon jeex, tey de jeex na. Gis nga lii nii tey gars yi di def du nguur gi de, maanaam askanu Sénégal ñoo ko soxla. Il faut que ngeen rendre compte, loolu moom dafa il faut que mu leer.
Ndax ñu bàyyi la noonu day yomb.
Jaajëf sama gars yi, siyaar naa leen di leen béggee. Démb maa ngi seetaan conférence de presse su Farba bi.
Naby Vision.
Ba dégg naa mu yëkkati ci ay kàddu ba ne sax day plainte quoi, parce que gars yi dañu dem këram, police yi ànd fa ak Jérôme, loolu noonu la doon kaas quoi. Mais yow Farba, sa conférence de presse bi pour mu amoon sens dëgg, fi nga waroon commencer da nga ko raté quoi. Li nga waroon jëkk a lijjanti mooy Jérôme lan la wax police ba police yi jël Jérôme jiital ko indi ko sa kër. Yow li nga war a njëkk a njëkk a njëkk a njëkk a lijjanti mooy loolu quoi. Parce que yéen Jérôme mi ngeen jël jox ko logement ngeen ko jox quoi. Yéen logement bi ngeen ko jox, logement d'état yi ngeen ko jox. Yéen Jérôme du général, Jérôme du commissaire de police, Jérôme du ministre, Jérôme nekkul directeur société, Jérôme nekkul DG, Jérôme nekkul dara. Pourquoi ngeen jël Jérôme jox ko logement?
Naby Vision.
Yéen loolu rek mooy premier suspect. Simple garde corps ngeen jël ko jox ko logement fonction quoi. Léegi yow est-ce que waroo lijjanti Jérôme lan la wax police? Xam nga police yi ñoom duñ xëy xëy rek débarquer ñëw sa kër nii quoi. Parce que buñ demee ba dem ci sa tool wala ñu dem ci sa gàlle, am na ay preuves yuñ tee ba tax ñu dem fa. Te man ça me sûr et certain que ne pareegun ci yow, parce que Jérôme am na lu mu wax police. Yow nag li nga war a lijjanti mooy Jérôme lan la wax police ba police yi jël ko jiital ko indi ko sa kër. Loolu mooy question bi nga war a poser. Moo gën nga taxaw ci télé bi naan da ngay victime wu.
Naby Vision.
Ça veut dire que man bi ma la déggee ngay def conférence de presse nga dugg ci ay affaire de mën nanoo dugal ay armes sama kër, ay mën nañu faa dugalal drogue ak affaire yooyu. Sama xel ci lim njëkk a dem mooy armes yi Macky Sall jëndoon. Sama xel ci loolu la dem. Duma ci xuus nag parce que xaw ma li Jérôme wax, xaw ma lu xew ci enquête bi. Mais maanaam yow li nga war a posé wu question mooy Jérôme lan la wax police ba police yi ñëw sa kër. Parce que yéen yow dégg naa la ci say wax nga ne xam nga Jérôme, xam nga Jérôme, mais mosoo leen am benn lien. Mais yow ku bokk APR, yow ku bokk APR mënta taxaw di défendre dara ci Jérôme bën gëm ko.
Naby Vision.
Parce que yéen la doon àndal di def ay ñaawteefam, yéen la doon àndal jàpp booy di leen dóor, yéen la doon àndal ngeen di rey booy yi. Mënoo leen ko défendre ba ñun ñu gëm ko. Justice moo ko mën a garanti défendre ko, ñun ñu gëm loolu noonu. Mais du yéen ñi ngeen xam ne yéen ay waa APR, ngeen xam ne durant 12 ans yi ngeen fi toog yëpp nekkee woon leen fi woon lu dul di rey suñuy doomu réew, di tëj suñuy doomu réew, ba pare nekk di fenal seeni doomu réew, di leen jiiñ ay terroriste, ay buñ koy waxatee ay force spéciale ak lu nekk. Fii nit def na fi transaction sax ngeen jëli ko tëj ko. Kon du yéen yéenay taxaw ne yéen yéenay jéem a défendre Jérôme, ñun ñu koy gëm. Léegi nag li nga war a lijjanti mooy Jérôme lan la wax police ba police yi jël ko ñëw sa kër. Te du yow rek yaa nekkoon APR, ay ministre ñi ngi fa, ay DG ñi ngi fa,
Naby Vision.
ay militant ñi ngi fa. Mais bi ñu jàppee Jérôme moom yow rek lan dem sa kër ànd fa ak moom. Kon yow Jérôme lan la wax police ba police yi ñëw sa kër? Yow loolu nga war a lijjanti. Lu tax waxoo lool ci conférence de presse bi? Da nga ko ci waroon wax. Farba,